ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité. Te bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi. Su ko defee ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne bi mooy Tëngéej, ci quartier bi nga xamante ne mooy quartier Dangu, seet si un grand ménageur muy Mame Niaw, muy ku nga xamante ne bii macha Allah mu ngi ci biir làmb di ci liggéey liggéey bu am solo. Te li ma gën a neex ci moom nag mooy ko tey lépp rek da ko teg ci dal ak teey ak xam-xam bu mot sëkk macha Allah. Tey nag ñu seet si ko waxtaan ak moom, ndax ménageur am na cër ci biir làmb, am na gis-gis bu nga xamante ne bii am na ko ci biir làmb ak mbërëm yi nga xamante ne bi yor na leen, fan lañ toll ak naka la gisee làmb. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi. Mame Niaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar.
Waa auzu billah, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla di julli Seydina Muhammad, sant suñuy ñaari waajur. Thier, maa ngi lay fay nuyoo, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu aussi tamit am bi nga xamante ne moom nga àndal ñëw fii. Di profité aussi occasion bi aussi di nuyu ëhlu làmb, di nuyu ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo dëkk Tëngéej, rawatina ñi dëkk Dangu Noor. Jël nuyoo bi tekk ci loxo imam ratib di Ibrahima Ndiaye, mu nuyu ñu waa Dangu yëpp. Waaw.
Jumaa ji sama jumaa la moom.
Waa jumaa ji sa jumaa la, ndax Fi lañ la maye soxna.
Jumaay Dangu. Fi laa jëlee soxna.
Di ñaan Yàlla suñu borom sëy bi Yàlla def si jàmm, def si barke.
Amiin incha Allah.
Donc njaboot ju si juddu rek, Yàlla taxawu leen bañ fekk seen njariñ incha Allah.
Amiin incha Allah. Mame Niaw ak ménagement, sa diggante ak mbër yi naka lay demee?
Waa dañuy sant Yàlla d'abord, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla def fi jàmm. Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla taxawu ko. Di jaajëfal le ministre bi nga xamante ne vraiment moo yor wàllu sport. Di jaajëfal le président du CNG, le directeur administratif en tant que manager, di jox wàccuwaay ki nga xamante ne mooy suñu président Bourkhane Wade. Donc tey vraiment comme boo ñëwee di waxtaan ak man ci wàllu làmb, daanaka man sax maa ko sàkkoo ak yow.
Waaw.
Parce que làmb dafa am fu mu toll, am fu mu jógee, am fu mu war a dem.
Dëgg la.
Ñu nekk di ko waxtaane. Donc du la bett ne am na réunion boo xamante ne ñu ngi koy woote ci ay fan yu nekk suñu kanam. Li ko waral mooy mbébét bi nga xamante ne ministre bi am na ko pour jël làmb jële ko ci comité CNG, yóbbu ko ci fédération.
Fédération.
Loolu nag nekk loo xamante ne dafa laaj taxaw seetlu. Dafa laaj taxaw seetlu bu mag. Ndax biñ ko waree def xaw na yàgg.
Waaw.
Ndax bi ñu tegee Malick waxoon nañ ne moom at lay toog. At bi jeexee dañuy dem vers une fédération. Man mas nañ waxtaan fii man ak yow.
Waaw.
Ma lay wax ni sama gis-gis ci làmb. Làmb yoon la mu dem ci fédération, mais ci kaw mu topp benn processus. Mais làmb mënoo tëb tëb rek nga ne da nga koy yóbbu ci fédération. Donc looloo taxoon vraiment ma ne nañu toog ñu waxtaan. Le ministre, man jàpp naa ni làmb pour mu dem ci fédération, dinañ dawal 10 ans minimum.
10 ans?
Waaw, bu ndawee ba ndaw.
Ah, loolu bëriwul.
Waa, bari na, bëriwul. Ku xam lan mooy fédération, xam lan mooy làmb. Làmb moo nekk ci Sénégal milieu bi nga xamante ne sénégalais yëpp a ci nekk. Mag, ndaw, góor, jigéen, intellectuel, ku dul intellectuel. Làmb dafa nekk lu garaaw. Te ku xam lan mooy fédération, di nga xam ne fédération du lu ndaw. Su ma ne 10 ans, fii ak 10 ans dafa am liggéey boo xamante ne dafa war ñu yor làmb. Pour man foog ñu def 2 ans boo xamante ne dañuy diagnostiquer làmb. Tiers acteurs yi nekk si làmb xam nañ ne gudduñ toll nii, ku ne la làmb neex na dëgg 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 dëgg, daa xamul li ci biir. Même su neexee metti na.
Ah, mais am na promoteur yu tëgg di gagné de.
Waaw, promoteur yi ñu ngi tëgg di gagné, sant Yàlla, alhamdulilah. Loolu aussi tamit mooy idéal. Mais ak ni ñuy tëggee.
Ak ni ñu tëggee.
Est-ce que promoteur buy gagné, mbër yee ngi gagné? Parce que mbër yi ñooy acteur principal làmb ji. Est-ce que mbër yëpp ay bëre? Est-ce que ñu war a bëre ñu ngi bëre? Est-ce que ñii di bëre duñ leen fay 100 francs ñu def ci 500? Naka la ñuy bëree? Loolu yëpp dafa jar a saytu. Waaye li si ëpp solo mooy le fait que ñu bëgg a jëlee làmb yóbbu ko ci fédération. Parce que ko xam lan mooy fédération. Fédération boo ko bëgg xësee ba def, day nekk quelque chose boo xamante ne day privé. Maanaam association yi seq làmb, écurie yi, ñoom ñooy dajale di gérer làmb.
Comme su ma la déggee, président écurie yi.
Président écurie yi si boppam.
Ay président arènes.
Ñoom ñooy dajaloo. Ñoom ñu tànn ki jiite fédération bi. Ñoom ñooy xool ni fédération bi di doxee. Te umpule ne la sur boo jëloon 100 écuries, 75 écuries yi bu ñu amee forme amuñu forme. Am na écurie yoo xamante ne amuñu président. Am na écurie yoo xamante ne amuñu secrétaire général. Am na écurie yoo xamante ne amuñu médecin. Am na écurie yoo xamante ne amuñu entraîneur. Donc écurie boo pour nga gis écurie bu am forme normale, am contenu normal, problème la.
Mais tamit écurie ginnaaw il faut nga affilier au niveau du CNG.
Waaw, xam nga.
Est-ce que ñooñu tey affilié wu ci au niveau du CNG?
Xam nga, pour nga affilier au niveau du CNG, c'est très simple. Da ngay dem nga former sa écurie, am sa récépissé. Boo amee sa récépissé, nga dem nga déposer au niveau du CNG, nga affilié. Mais boo affilié, est-ce que li écurie war a am yëpp am nga ko?
Waaw, ok.
Am na écurie yoo xamante ne récépissé bi ñu yor pour dem jëli subvention kese la.
La ñu am, waaw.
Am na écurie yu toog 5 ans réaffilié wu ñu CNG. Man nga affilié, mais est-ce que di nga réaffilié waat? Est-ce que écurie yëpp ñoo réaffilié? Est-ce que mbër yëpp ñoo renouvelé? Yow leer na ne du écurie yëpp ñoo réaffilié. Leer na ne du mbër yëpp ñoom ñoo renouvelé. Donc ça pose problème. Raison pour laquelle man ma jàpp ni war nañ am benn 2 ans boo xamante ne dañ war a diagnostiquer làmb.
Jàngat lamb.
Jàngaat làmb si 14 régions yëpp. Ministre bi mu wut 14 équipes, wut questionnaire avec des questions fermes et des questions ouvertes, wàcc si 14 régions yi, laaj làmb, diagnostiquer làmb. Su amee résultat yëpp, beneen année bi mu toog mu analyser questionnaire yooyu par rapport à réponse yi ñu leen jox. Mooy 2 ans yi njëkk yi. Bu ñu jógee si 2 ans yi njëkk yi, ñu demaat si 2 ans yoo xamante ne dañuy rationaliser. Su ma nee rationaliser mooy lan? Écurie yi nga xamante ne forme rek la am, amul fond, ñu jéem a xool nu ñu fa defee fond. Écurie yi nga xamante ne leer nañ ni lii mënta dem, ñu dissoudre. Écurie yi mën a boole pour que au moins ñu xam ne lii écurie la, ñu boole leen, maanaam assainir li nga xamante ne mooy monde làmb.
Su ma juumalee, 154 écuries wala 152 écuries ñoo nekk, ñoo affilié au niveau du CNG.
Mais écurie yi ëpp nañ lool de.
Ëpp nañ ko.
Waaw, li affilié ëpp nañ lool. Mais peut-être que lii di réaffilié ngay waxaat. Parce que affiliation mooy booy soog a door.
Booy soog a door.
Di nga gis écurie boo xamante ne day affilié 2000, par exemple 2025, 2026 du réaffilié, maanaam du renouveler. Mais écurie yi moom ëpp nañ nombre boobu ngay wax. Déjà Pikine la fa nekk si écurie rek, loolu kenn mënu ko compter.
Waaw waaw waaw
Après boo jëlee 14 régions yi nekk Sénégal yëpp, nga bëgg a génne écurie yi fa nekk yëpp, donc loolu yaakaar naa ne boo xefee sax dina ëpp 200 yi.
Yow tey sa gis-gis tey mooy que tey lan mooy tey que ministre bi ak président CNG ak composant de la Ligue sénégalaise yëpp dañu war a toog waxtaan.
Ñu toog waxtaan, teg benn processus boo xamante ne fii ak 10 ans, yaakaar naa ne buñ ko respecté mën nañ dem vers une fédération. 2 ans yi njëkk yi day nekk phase boo xamante ne dañuy diagnostiquer la. 2 ans yi si topp, ñu rationaliser. Beneen 2 ans bi nga xamante ne moom moo si topp, ñu moderniser. Su ma nee moderniser mooy que ne Écurie bu si nekk, administratif bi, le secrétaire général, ñu former ko au niveau du CNG. Écurie bu si nekk, ñu def de telle sorte que dina am commission médicale. Écurie bu si nekk déjà am nañ ay entraîneurs yoo xam te ne dañ leen former. Ñi ñu formé gul, ñu former leen. Écurie bu si nekk mu am un président au vrai sens du terme. Écurie bu si nekk mu am conseil juridique wala avocat. Donc loolu laa naan modernisation. Buñ moderniser ba pare, ñu décentraliser. Ba làmb nga koy dégg si 14 régions yi nekk Sénégal yëpp. Parce que làmb bu weesoo Dakar, Thiès, Diourbel, Fatick, fi ñu koy dégg du bëri de.
Bareetul, waaw.
Waaw, bëreetul. Louga moo rarement ngay dégg ay Casamance wala ay Louga wala ay Vélingara.
Rarement ay Casamance, ay Louga, ay yooyu noonu, rarement.
Te boo nee fédération, c'est toute l'étendue du territoire. Donc ñu xool naka la ñuy def ba décentraliser li nga xamante ne mooy làmb ji. Ñuy soog a dem ci phase test bi.
Phase test bi.
Ak aussi tamit ban type de fédération la ñuy am. Parce que tey dinañ am fédération nationale. Mais ñëpp xam nañ ne làmb bëri simple da see bokk.
Da see bokk, waaw.
Te bëri simple bi aussi tamit am na bëri boo xamante ne dañ koy def au plan international. Donc fédération bi ñuy am day nekk une fédération internationale. Donc loolu dafa war a am benn contenu, dafa war a am benn niveau. Te tey si tey bu fekkee da nga ne da ngay jógee làmb tey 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 yóbbu ko ci fédération suba, dafay am ay enjeux politique. Di nga gis benn maam ñaaw politique dak intéressé, mu jékki-jékki ne xaaral ma dem nekk président tel écurie pour que dem xëccoo président fédération bi.
Pour jëm ko gérer.
Lu mu siy ut, tur la siy ut, mais est-ce que en réalité xam na làmb?
Ok.
Léegi bu fekkee dafa def ay mariage am ba nekk benn président écurie wala mu créer benn écurie, parce que président fédération bi la visé. Dem jël président fédération bi xamul dara si làmb, ñëw jël làmb ji suuxat ko aussi tamit day nekk lu doy waar.
Day nekk lu xaw a doy waar.
Raison pour laquelle ma ne buñ ko diagnostiqué, moderniser ko, rationaliser ko, décentraliser ko, dinañ mën a dem si phase test.
Phase test bi.
Bu boobaa dinañ am benn règlement boo xamante ne écurie yëpp dañ koy bokk. Ñu ne écurie yëpp di nga am un vrai président, am un vrai secrétaire général, am un vrai trésorier, am un vrai li nga xamante ne moom mooy commission juridique wala avocat, am loo xamante ne minimum club daf ko war a am ci fédération. Minimum laa wax ma maximum. Pour que ñu def vers une fédération. Parce que boo wàccee écurie yi sax normalul normal bu war a mën a tax ñuy dem fédération. Donc à la base dañ ko war a càmbaraat.
Dañ ko war a jàng.
Raison pour laquelle may ñaan ministre bi, bu fekkee mën nañ dalandi, toggaat mbir mi ba mu gën a ñor, soo ko yóbbu vers une fédération. Parce que lamb booy xool masoon na nekk fédération. Doxul, ñu yóbbu ko ci CNG. Te biñ ko yóbboo ci CNG ci la tane tuuti. May profité ci occasion bi di féliciter le CNG, le directeur administratif Ndiamé bi nga xamante ne actuellement mën nañ ne moom mooy le poumon de la lutte sénégalaise, di ci def liggéey bu am solo. Donc jàpp naa ne daal mën nañ bañ a yàkkamti. Mbër yi toog waxtaan seen biir, manager yi toog waxtaan seen biir, promoteur yi toog waxtaan seen biir, écurie yi toog waxtaan seen biir. Ñu teg benn processus boo xamante ne su ñoree rek dinañ mën a dem vers une fédération.
Ñu gis lundi ñu woote woon réunion mais dañ ko mujj renvoyé waat pour dem jano ak ki nga xam ne mooy le ministre des sports muy Khady Diène Gaye. Tey Mame Niang lan lay xaar ci daje boobu nga xam ne war na am ci entre CNG ak ministre yi?
Waaw, xam nga daje boobu sax daanaka mooy waral may def waxtaan bi.
Waaw.
Boo xool jàppoon nañ ko, yaa ma wax ne sax dàq nañ ko. Lii mooy wane ne li ñuy def amaana ñoragul. Te bu fekkee mbir moom na nga ko nar a yàkkamte rek day doy waar.
Day doy waar.
Ñaan nañ Yàlla nag ñi fi nekk mandat bi ñu fi nekkee ñu doxal làmb. Mais làmb lu koy doxal basé wul ci ay mandat. Parce que état continuité la. Nañu def li xaj ci seen nekkin.
Waaw.
Après li si des bu ñeneen ñëwee ñu àggali ko.
Ñu eggale ko.
Waaw, bañ ko yàkkamti. Bañ ko sorxo sorxee. Parce que buñ ko yàkkamtee sorxo sorxee rek lu muy yàq di yëpp. Te regroupement bi ma nekk ñu ngi fay def ay waxtaan te gis naa ne ñu bëri si manager yi seen xel dajul ci làmb dem ci fédération. Mbër yi nag maîtriser wu ma ko wala reporter yi wala promoteur yi.
Waaw.
Mais daal li ëpp si manager waxtaan bi ñuy def.
ci côté manager yi Waaw.
Gis nañ ne làmb jotagul mu dem ci fédération. Bien vrai que sport la comme sport yëpp. Te tôt ou tard day dem ci fédération. Mais nañ ko teg ci yoon.
Ci yoon. Naka nga gisee liggéey CNG bi nga xam te ne bi ñu ngi koy liggéey, am na lépp jaar na yoon wala am na lu des?
Waaw, liggéey bi Waaw, peut-être que bon, xam nga CNG moom continuité la rek.
par rapport ak régime bi fi nekkoon.
Dañuy féliciter aussi le président Malick parce que Thier xam nga ne milieu làmb mooy milieu bi gën a metti ci Sénégal.
Dëgg la. Waaw wallaay.
Donc boo ci mënee nekk di gérer ak lu ci mënti am, donc jaajëfal ko da leen di war.
Da leen war.
Parce que booy xool aussi comme chaque samedi, chaque dimanche làmb mu ngi am. Loolu dañuy sant Yàlla parce que làmb taxawul, mu ngi dox. Waaye aussi tamit nañu gën a jooyante.
Te booy xool aussi tamit mbër yi lañ daan jooy si ay dagg. Léegi jooyatuñ ko.
Waaw, daggoom Léegi amatul moom xanaa.
Donc am na si lu bëri loo xamante ne vraiment apporté nañ ko, indi nañ ko, def nañ ko si làmb. Peut-être que baneen bi, bon, heure bi ñuy bëree moo xaw a xat.
Waaw.
Parce que boo bëggee organiser 10 combats, commencé 16 heures, près avant 20 heures, loolu dafay métti lool.
Moo xaw a xat. 18h30 kay ngay pare.
Donc li nga xamante ne moo nekk di am nii, ah man jort naa ne bu déwénee yenn promoteurs yi bala ñuy renouveler seeni licence dinañ taxawaat seetaan.
Waaw. Waaw, surtout si heure bi nag ah.
Waaw, ci heure bi.
Parce que dafa mel gars yi ñàkk pexe moo tax ñu jël ñu ànd ak CNG ci lim dogal pour seen contrat yi ñu mën a jeex.
Waaw bon ñàkk a pexe la te CNG aussi tamit ñàkk a pexe la, parce que dafa nekk loo xamante ne donc instruction bu jóge ci kaw la. Luñ imposé CNG la, CNG imposé ko promoteur yi.
Ok.
Parce que dafa jóge ci ministère bi, jóge ci kaw. Te loolu aussi dafa am lu ko waral, mooy cas de violence yi nga xamante ne mu ngi am. Te mu nekk loo xamante ne aussi tamit war nañ ci gën a bàyyi xel.
Ok.
Làmb am na ca responsabilité, mais am na ca responsabilité boo xamante ne du làmb. Parce que ci ginnaaw stade bi, ci biti, am na si loo xamante ne bon état moom moo ko war a gérer.
Waaw. Moo ko mën a gérer.
Mais si biir làmb ji loolu moom làmb la quoi. Te gis nañ ne si biir làmb amagu fa benn violence wala débordement boo xamante ne war na mën a tax donc làmb di teel a tas nu muy teel a tasee nii.
Amul benn violence. Violence.
Donc bu fekkee nag lii moo nar a continuer, jàpp naa ne combat yi dina wàññeeku.
Waaw.
Parce que boo bëggee promoteur bi am visibilité, doo ko tëggal làmb 16 heures, 20 heures. Donc foog nga wàññi yenn combat yi, te boo wàññee yenn combat yi, booy xool demande bi day ëpp offre bi.
Day yóbbu offre bi.
Déjà mbër yu bëri pour ñu bëre problème la.
Ok.
Donc te mbër yi di bëri ñooy bëriwaat. Te déjà gis nga làmb ji nu mu mel dafa metti.
Ok.
Maintenant daal heure bi buñ ci gënee mën a waxtaan, ñu yéegal ko tuuti, wala buñ ko mënul yéegal tuuti, promoteur yi ñu adapté wu par rapport ak contexte bi.
Waaw. Ok.
Au lieu que ngay tëgg 10 combats, nga tëgg 6 combats.
Ok. Naka nga jàngee temps yi médical yi bari na de?
Waa, médical yi bari na.
Ñàkk pare moo koy waral wala lan la?
Waa, xam nga nit moom dafa am ñett doo ko xeebal nit. Nit doo ko xeebal sëriñam, doo ko xeebal bésam, mais doo ko xeebal jàngoro.
Waaw. Jàngoroom, waaw, dëgg la.
Man moom bu dee médical boo xamante ni jaar nañ fi ñu war a jaar, médecin bi saytu ko ni kii vraiment manul, vraiment loolu moom du ma am lu ma ciy wax lu bëri.
Ok.
Te booy xool organiser nañ ko de telle sorte que du la lay neex rek nga indi médical comme mu njëkk ba. Nga dem si médecin Ndiaye mu defaral la médical, nga indi kayiti CNG. Léegi kayit boo mënti indi dañ lay jël yóbbu la si médecin CNG, te ñaari médecin la.
CNG. Ok.
Ñu saytu la, xool la vraiment xam ne kii dafa tawat.
Dafa tawat.
Te jàpp naa ne aussi tawat du lu nit di sabab.
Dëgg la.
Waaw, ba tax na daal man njortu naa ne ñu indi médical yëpp peut-être que bon ndogal Yàlla suñu borom la. Mais aussi bu fekkente ne aussi yenn yi blessures yi, yenn entraînement yi moo koy indi, mbër yi nañ gën a xool seen forme yi ñuy entraîner, dem uti ay moniteur. Parce que aussi dafay métti trop ci promoteur bi.
Ok.
Donc su mel ni doomu Gaston bi vraiment Makan ak ni làmbam ji demee nii, ñu koy masaw bu baax a baax, métti na trop.
Makan. Waaw. Metti na.
Parce que boo signé ay sponsor contrat ne leen Thier ak diw dina bëre, donc bëréewuñu saison boobu, dafay xaw a métti.
Day metti.
Parce que boo demaatee pour ñu renouveler le contrat bi day métti. Donc mbër yi nañ gën a bàyyi xel seen bopp, gën a bàyyi xel seen wér-gu-yaram.
Day metti.
Mais daal am naa njort gu rafet ne saison bi ñi si ne dañ blessé, dañoo blessé. Parce que xam naa procédure bi nga xamante ne fa ngay jaar ba am médical.
Dañoo blessé.
Parce que am na ñu ko tenté, mais bi ñu demee dañ ne leen da ngeen mën a bëri te da ngeen di bëri ji, te dañoo dem bëri ji.
Ok. Ok. Da ngeen di bëri ji. Ok.
Donc ñi ko tenté ba am résultat gis ne ñii mënuñu bëri, am naa njort gu rafet ne xëj na dañoo mënul bëri.
Ok. An sa mbër doomu dàngu fu mu toll?
Waaw, doomu daangu muy waaj.
Yaay ménagère am de.
Waaw, non, man moom su ma digganteex moom romb na mbër ak manager.
Waaw, dëgg la.
Donc ñu dëkk si dëkk bi ñoom xam nañ loolu.
Diggante mag ak rakk la.
Ak ñi ma yor fii yëpp te ngéej gi yëpp.
Ok.
Donc am na deux défaites yoo xamante ne daf ko tegle mu métti lool. Mais sport moo demee noonu, dafa am ay haut am ay bas.
Ok.
Te moom aussi alhamdulilah am na mentalité boo xamante ne xam na ne lii day am. Parce que nekkoon na ci ay dynamique de victoire.
Ay série de victoire, waaw.
Donc bu ñëwee am ñaari défaite te ñi ko daan aussi ay champion lañ.
Waaw, Jordan, Gris 2.
Donc Gris 2 ku mu daan war na laa daan aussi ki nga xamante ne moo ko mujjee daan.
Jordan, waaw.
Non, Caatu Yoff.
Caatu Yoff, waaw, Caatu Yoff, Caatu Yoff, waaw.
Donc aussi mu nekkoon défaite bu métti, mais aussi dañuy gëm Yàlla suñu borom te xam ne làmb moom reenu ñaambi la rek. Te mosul ñëw stade sumeeku ñu ne kii entraîné wul.
Waaw, fi ne la demee.
Donc muy jëmaat nag ci combat bu capital digganteem ak Youssou Ndour.
Waaw.
Daanaka si kanam tuuti rek war nañ dem signature, tey suba ñoo nekkoon. Ñu ko si ñaanal Yàlla ndam, di ci oo nag Tëngéej gi yëpp.
Ok.
Vraiment contexte bi ñu nekk métti na, jóge ci tabaski ji war a dem ci combat.
Waaw.
Donc mais ñu gën ko yokk ñaan, gën koo jàppale. Moom it aussi am nañ yaakaar ne incha allah si kàttanu Yàlla suñu borom jour si dina wane beneen xar kanam bu bees.
Ndax lamb ji du xaw diis par rapport ak mu teg la ñaari défaite ñëw jël xale bu nekk ci lancé?
Waaw, xam nga mbër moom boo jógee si victoire ak boo jógee si défaite mënul bokk yem. Parce que boo jógee si victoire ci ngay gën a am motivation.
Ok.
Donc ci ngay gën a nekk que boo jógee si défaite, rawatina nga jógee si ñaari défaite.
Ok.
Mais moom aussi tamit bon yàgg na si làmb.
Te xam na ne aussi tamit bés bi muy jëm bés la ci biir bés yi.
Bés la ci bés yi.
Te boobu ak léegi suñu xel dal na. Parce que lépp li war ci bés bi moom mu ngi koy def. Dañ ko siy ñaanal Yàlla moom ak adversaire am ñu am jàmm. Ba jour si ñu ñëw def ko ci discipline, def ko ci fair play, def ko ci sportivité. Ndax moom loolu la ko ñëpp xamee. Du ñëw di bëri di niil, day ñëw bëre mu daan wala ñu daan ko. Te adversaire am aussi tamit loolu lañ xam ci moom.
Loolu lañ xam ci moom.
Donc mën nañ xaar ci làmb jooju combat bu neex.
Ok, noo gisee Balla Gaye 2 Siteu, communication bi ak enjeu combat bi?
Waaw, Balla Gaye 2 Siteu, bon, communication bi am na lu ci baax, mais gis naa aussi ne am na loo xamante ne dafa xaw a déborder. Parce que yaakaar naa ne làmb war na yem ci cadre làmb. Donc communication bi aussi, ñoom ñaari champion bu ñu ci gën a mën a bàyyi xel. Parce que tey luñ mënti wax ay ténor lañ, luñ mënti wax ay monument lañ ci làmb. Te làmb dafay jeex. Donc lu ko neexal waa baax na, mais mu tegu ci loo xamante ne ni tey bu subaa am na at yooyu am wala am na ñooy toogal ñu nekk sa njaboot.
Discipline.
Buñ la ko tegalaatee doo sëgg wala doo am nooy mel. Donc ñu gën a bàyyi xel ci communication bi rek, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Parce que ñoom ñaar ñëpp lambu Sénégal da leen soxla.
Combat.
Ñoom ñaar ñëpp dañ bokk ci ñi nga xamante ne guddi ñu toll nii vraiment dañ téye làmb.
Ñu teel làmb.
Siteu bu jógee adduna mooy jóg. Balla Gaye bu jógee adduna mooy jóg. Te luñ mënti wax aussi tamit, lépp luñ am ci làmb dañ ko mérito. Mais nañ gën a bàyyi xel communication bi, surtout ci contexte bi nga xamante ne dañ ci nekk. Des fois nga gis ñu jël ay ndaw làmb di leen yóbbu si yoon. Su ma ne ndaw làmb, moo xam mbër mi la, moo xam supporteru mbër bi la.
Waaw, mbër mi.
Bëri na ñuy am problème ak yoon. Donc loolu aussi tamit mu nekk loo xamante ne waa làmb war nañ ci gën a mën a bàyyi xel.
Ci bàyyi
Làmb sport la, foo la, kaf la, ree la. Victoire bu ñu mënti am du génn Sénégal.
Dëgg la.
Donc jàpp naa ne mbëri ñoom buñ gënee defaraat seen communication rek, seen supporters yi nañ leen topp ci loolu.
Am na solo maam, kontaan naa ci yow rek, tàggatoo.
Bon, ñu santaat Yàlla.
Ak loo bëggoon wax te laajuma la ko.
Waa, daanaka waxtaanee nañ lépp, parce que lu ci ëppoon solo mooy comme li ma lay wax rek, ñu bañ ko soxo def ndànk, Bañ a dem tout de suite ci fédération boo xamante ne ni ñoragul.
Def ko ndànk ndànk.
Te bu fa demee aussi mën na yàq làmb. Parce que gudduñ toll nii, donc làmb dafa mu ngi ma ni soo bu ñu wayal rek.
Dafa
Tegoogul normalement. Te li ma lay wax ni bala nga koy xam ñu dem si saison bii di ñëw. Parce que heure bii booy xool bu làmb daan jeex, di nga gis promoteur yu bëri dañuy taxawal combat yu bëri pour saison bii di ñëw.
Pour saison
Mais néew na nga dégg ñu ne combat bi combat saison bii di ñëw.
Pour déwén la, waaw.
Ay combat yàqu la woon, ñu dajalewaat ko pour indi ko. Mais heure bii nga daan toll, promoteur yi bon taxawal nañ ay combat pour saison bii di ñëw. Donc ñu gën a bàyyi xel ci loolu, gën a fonkaat làmb, di waxaat état bi aussi mu gën si jàpp, sponsor yi ñëw gën si jàpp, ñu gën ko décentraliser. Parce que booy xool Tëngéej gi rek nga xamante ne dafa bokk si capitalu Sénégal, làmb demee fi noonu. Kon làmb bu demee noonu Tëngéej, nan lay demee noonu Thiès? Nan lay demee noonu Diourbel? Nan lay demee noonu feneen ak feneen? Te Tëngéej département la ci biir Dakar. Te boo xoolee mbëri Tëngéej pour ñu bëre stade Tëngéej bii dafa métti. Di profité ci occasion aussi di demander que maire u Tëngéej, stade bi mu wàññi location bi.
Stade Tëngéej bi.
Tey si suba rek promoteur oo na ma ne dafa bëgg a tëgg Tëngéej. Ne ma nu muy demee, ma ne ko da ngay fay stade bi 250 000, joxe caution 100 000, da ngay jël ñaari camion suuf yi 4 mètres cubes bu nekk 60 000, da ngay louer bâche 40 000, da ngay louer barrière, da ngay louer chaise. Ba pare mu ne ma mënuma tëgg Tëngéej, su ma naree tëgg Tëngéej dem arène nationale.
Waaw, dem benn yoon mooy.
Donc te Tëngéej ñëpp xam nañ ne dañu am ay jeunes yoo xam te ne ñoo yaakaar làmb. Ama neex di seen mag, ñoom Toomu Tàngu, ñoom Gamou Gueye, ñoom Petit Baye Fall, ñoom Tidiane Faye Ñoom Ronaldinho, ñoom Karbala, ñoom Youssou Ndour, ñoom Alpha 2, ñoom Siteu bu Faas.
Youssou Ndour, waaw.
Vraiment mënuñu leen lim.
Dëgg la.
Yaakaar ci làmb te bëgg a bëre Tëngéej. Mais li leen di tere bëre Tëngéej mooy promoteur yi ñëw tëgg Tëngéej.
Pour jàppale leen.
Rio Events bi koy def di fi tëgg, saa yi ñu fi tëggee duñ gañe dara. Parce que charge stade bi moom moo métti.
Day metti, waaw.
Donc nañ ko wàññi, au moins ñu def ko 100 000 francs. Bu ko defee promoteur yi mën a ñëw promouvoir li nga xamante ne mooy làmbu Tëngéej. Parce que tey si tey mbëri ñuy bëri, mais drapeau Tëngéej la ñu yor. Di wax maire bi aussi tamit, même bu fekkee booy yi mënuñu leen jàppale, ku si am combat su mënee def délégation dem wan na leen ñu ngi seen ginnaaw.
Waaw,
Parce que des fois mbër dina am combat, nga xamal ko ne que maire bi amul xaalis, mais moom day comprendre. Mais ak lu ci mënti am, man maire bi maa ngi sa ginnaaw, maa ngi lay ñaanal Yàlla ndam.
Dëgg la.
Ceer loolu jar na lu ne.
Wallaay dëgg la. Yëg.
Dañu xam ne làmb, ku xool ni mbër di génnee, ñaata yoon ngay gis mbër di génne yaayam jooy, wala ñu ne kii moom mooy taawu yaayam jigéen la mu jooy, wala waa ko ñoom jooy.
Wallaahi. Wallaay Ndeysaan.
Nga xam ne sport la boo xamante ne boo xoolee ñi koy dund ak seen ay waajur wala seen ay dëkkandoo, dafa am benn complicité bu garaaw.
Mu nekk seen biir.
Donc loolu ñu war ko mën a gën a bàyyi xel.
Am na solo.
Donc may ñaan Yàlla, maire yi nga xamante ne ñoo nekk Tëngéej ak autorités yi, ñu gën a jàppale mbëri Tëngéej, ñu gën a jàppale promoteur yi nga xamante ne ñu ci bëgg a ñëw tëgg. Man su ma gisee promoteur bu fi bëgg a tëgg, woo ma, ma defal ko compte rendu par rapport ak ni ñuy tëggee ci stade bi. Donc mooy li may wax rek que maire Omar Ciss mu gën a jàppale mbër yi vraiment, Su ma naan jàppale mbër yi nag, mën na bañ a nekk ku am combat nga dem jox ko dara. Mais tey am na nu ko ndeysaan ndam si Yàlla Badara Mama Yacine di ko ñaanal Yàlla suñu borom. Yàlla xaare ko aljana.
Amiin.
Yàgg na au promoteur ubbil ko stade bi, mu tëgg fi, mu jënd billet yëpp.
Ndeysaan.
Te mu si jublu lenn kese la: bu amee benn journée, jël 10 mbëru Tëngéej, boole leen ak yeneen 10 mbër. Mu nekk 10 combats, au moins jàppale nga mbëri. Jàppale nga mbëri. Donc mbëri ni ñu leen mën a jàppalee bëri na. Te aussi ay citoyen lañ, dañ bokk si dëkk bi. Tey élection bu jotee dañuy dem voter ji.
Dëgg la.
Tey am na bu ñu ne dañuy nettoyer stade bi, mbër yi dañuy dem. Donc au moins ñu gën leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Li may wax leen kese la mooy nañ def de telle sorte que stade bi disponible ba promoteur yi mën di ñëw di tëgg. Beneen bi aussi tamit mooy mbër yi ñu góorgóorlu. Parce que aussi mbër bu ñu la tëggee, fay la 100 000 francs, mënoo jaay 100 000 francs aussi tamit day xaw a métti.
Day métti ci
Donc loolu aussi ma ci lancé appel mbëri Tëngéej yi, ñu gën ci bàyyi xel bu baax a baax. Te loolu aussi du responsabilité mbër yi, mais supporters yi ñoo si war a jàpp. Thier, est-ce que xam nga ne Tëngéej mbër yi fi nekk seen victoire moo ëpp seeni défaite? Mais jusqu'à présent dañu am problème mobilisation.
Dañu am problème combat ak
Ama neex ay victoire moo ëpp ay défaite am. Doomu Dango ay victoire moo ëpp ay défaite am. Gamou Gueye ay victoire moo ëpp ay défaite am. Karbala ay victoire moo ëpp ay défaite am. Tidiane Faye 2 ay victoire moo ëpp ay défaite am. Petit Baye Fall ay victoire moo ëpp ay défaite am. Siteu bu Fass ay victoire moo ëpp ay défaite am. Donc tey ñooñu yaakaar naa ne ay mbër la yoo xamante ne ñuy confirmer. Donc lenn aussi la ñuy ñaan si supporter yi. Sa mbër bi bëre nga jaayante, nga dem jënd ticket 2000 francs.
Mobilisé. Waaw, vraiment.
Parce que am na champion yi nekk Tëngéej, bu nekkoon seen yeneen gox yi dem nañ de.
Non, dañ leen jàppale ñu génn.
Parce que Parcelle, ay Géejawaay, ay Jàmmagën, ni ñuy jàppale seen mbër.
Pikine, waaw.
Bu ñu ñaan ticket, day ñëw jënd ticket, jënd t-shirt, jël xaalis may mbër mi. Donc loolu aussi tamit ñu ngi koy xaar si ñi nga xamante ne tey ñoom ñëw dëkk Tëngéej.
Autorité yi, waaw.
Parce que seeni mbër vraiment ñuy génn di jongante, te doo ci gis mbër bu ay defetam ëpp ay victoire am.
Dëgg la.
Donc soo amee ay mbër yoo xamante ne boo leen doon jël 70 %, seeni victoire moo ëpp seen ay défaite, yaakaar naa ne ñu ngi def li ñu war a def. Donc bu si population bi jàppee, mbër yi aussi tamit ñoom ñu jàpp si, parce que làmb boo ci bëggee dara da nga ciy investir.
Waaw, investir.
Mënoo bëgg ay millions te doo si def ay millions, c'est impossible.
Déedéet, mënut a nekk. Mënut a nekk.
Daraja boo si bëggee dara da ngay def si daraja dara.
Wallaay, dëgg la.
Donc bu fekkee mbër yi ñoom sacrifié wu nañ, population bi jàppale leen, autorités yi ñëw teg ci loxo tuuti, fi ñuy dégg làmbu Parcelle, fi ñuy dégg làmbu Géejawaay, dégg fa làmbu Pikine ak Diamaguène, dañ fa dégg làmbu Tëngéej.
Incha Allah.
Ndax am nañ ay ndaw, am nañ gabarit bi, am nañ potentialité bi, am nañ technique bi, am nañ lépp. Te am nañ fi ay techniciens yoo xamante ne ñu ngi leen yor, def formation fi ñu ko war a defee, ku mel ni Baye Mo Ndiaye, ku mel ni nu mu tuddati, Babou Kale, ku si mel ni Malick Thiombane, ay Konaté.
Micro, waaw. Babou Kale.
Vraiment ay techniciens lañ, ay entraîneurs lañ, te ñuy jàppale booy bu baax a baax. Beneen bi aussi mooy société yi fi nekk ñu jàppale structure yi nga xamante ne ñu ngi tëgg làmb fii. Tey Rio Events ay jigéen a ko jiite. Def nañ trois journées. Donc même bu fekkee sponsorisé wu ñu leen, nañ leen jàppale.
Jàppale leen.
Parce
Mais yéen Sococim bi sax jege na leen de.
Waaw, Sococim jege nañu. Rio Events yàgg na fa dugal ay lettres, te Rio Events bu tëggee trois journées yëpp ay mbëri Tëngéej rek lay tëgg. Su ma ne mbëri Tëngéej, mbëri Kër Mbay Fall, Tëngéej, Kër Massar, Diamaguène, Kër Massar, Kër Ndiallo, Kunun, andi leen fii. Grand combat bi ñu tëgg bi passé, Caatu Jokkul ak ki nga xamante ne mooy Siteu bu Lac Rose, ban promoteur moo xalaat def leen grand combat?
Déedéet, waaw.
Donc bu ñuy promouvoir xale yi nga xamante ne ñoo nekk Tëngéej, donc yoon la société yi jàpp si, yoon la mairie bi jàpp si, parce que booy am nañ doole de. Tey buñ gisee ne dëgër na suba, buñ gisul luñ xam dañuy jël gaal gi dem.
Dem seen yoon.
Buñ gisul luñ xam mën nañ wàcc si mbedd mi di agressé.
Dëgg la.
Donc jàppale bi ñu leen di jàppale, yaakaar naa ne facteur de développement la, mais facteur d'insertion sociale la. Te loolu aussi tamit gars yi dañ si war a jàpp bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, am na solo, kontaan naa ci yow baax a baax.
Maa la gën a kontaan, Thier, di la ñaanal vraiment nga nekk ku disponible, nekk ku bëgg a làmb.
Merci beaucoup.
ETDR bi nga nekk nii vraiment ak ki nga xamante ne tey moom nga àndal di liggéey, suma jumul kànji, di jàmbaar. Ndax ñaari journée Rio Events yi njëkk yi, suñ ko mënee tëgg moo si dugal loxoom.
Ndeysaan, jàpp na ci.
Waaw, jàpp na si bu baax a baax.
Social.
Daanaka troisième journée bi la jàppul, te lettre bi moo yeex a dugg. Te ba ci jour bi ñu ngi doon waxtaan, moom moo oote ne yéen a ngi tëgg te gisuma leen. Ma ne ko vraiment ni mu demee woon la, di ko ñaan aussi moom mu gën a jàppale jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñooy tëgg.
Incha Allah.
Di la jaajëfal, di la ñaanal Yàlla suñu borom li nga bëgg si làmb yow yaa ko xam.
Amiin.
Yàlla jàppale la bu baax a baax ak seen regroupement.
Amiin.
Vraiment di ñaanaat aussi tamit ministre bi mu bañ a yàkkamti. Ñu def ndànk rek.
Incha Allah.
Fédération bu jotee rek dina yomb.
Dina yomb, incha Allah.
Mais làmb bu ñu ko dugalee si fédération léegi nii, yaakaar naa ne lu muy yàq moo ëpp lu muy Di profité si occasion bi di nuyu fi ma nekk nii, di nuyu suma yaay ji fi ne, mama Rey, di ñaanal suma papa ji fi nekkoon, Père Jean, nga xamante ne Yàlla dafa dogal mu dëddu.
Mooy gën a bëri. Ndeysaan.
Fa mu jëm gënal ko fu mu jóge.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Di ñaanal suma yaayu bopp, mère Fa Ndiaye, ak suma pap.
Di gërëm waa Dangu yëpp.
Ndeysaan.
Di wax ne doomu Dangu aussi, di ko ñaanal Yàlla ndam ak mbër yu war a bëri yëpp.
Ndeysaan.
Di wax ne Tëngéej dañ jàppale seen i mbër.
Incha Allah.
Kontaan naa trop.
Merci beaucoup.
Vraiment.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.